A221, une autre vision de la télé.
Sànq gis ngeen ko ci suñu biir waxtaan ak kii di madame Tall. Moom waxoon nañu ne am na benn cas rek tey jii boo xam ne moom la doon régler, mooy soxna si mu jël yóbbu ko ci biir kër, mu nekk foofu di liggéey, di daan dooleem ba weer bi dee, ki mu doon liggéeyal, patron jël ko, génnee ko, dàq ko, ne du ko fay parce que dafa sàcc oram tamit, du ko fay kon ci weer bi. Te ñi ngi nii ñoom léegi lañ jugee fii di gendarmerie pour porter plainte, boole ko ak ay nervi, ñu dóor ko, summi ko, bëgg ko toroxal foofu nga xam ne mooy ci quartier bi mu nekkoon doon liggéey. Moom nag léegi la jugee fii di gendarmerie ak maamam. Ñi ngi tendre micro soxna si nga xam ne moom la loolu dal démb.
Maa ngi si jàmm.
Waaw, yow da nga doon liggéey ci benn kër, nga dund fa benn situation. Loolu nu mu demee?
Soxna si dafa ñëw fii ci pont bi ne day ut jànk. Léegi Assane moo ma jël boole ma ak moom le 21 weer bi. Ma dem waxtaan ak moom, mu ne ma mën naa laa fay 65 000. Ñu waxtaan ba pare, ma ne ko waaw. Mu ne ma kañ dem sama kër nga gis kër gi ba xam ndax dina la arranger. Ma ne ko waaw. Léegi ma dugg si otoom, ñuy dem kër ga, ñuy waxtaan. Mu ne ma yow am nga carte d'identité? Ma ne ko déedéet, aw ma carte d'identité de. Mu ne ma waa léegi yow yaa ngi ut liggéey, man sax du ma jël ko amul carte d'identité, waaye garaawul, kon ko waxtaan nañ ba pare, dinaa dem seen kër ma xam foofu. Ma ne ko waaw, loolu de dëgg la, waaye man de aw ma carte d'identité. Mu ne ma naka ngay ñëwee Dakar te amoo carte d'identité? Yow soo fi amee problème nag? Ma ne ko ah, man de yàgg naa Dakar 2007 ba léegi maa ngi liggéey Dakar, te wax dëgg Yàlla mosuma am problème te ñaanuma ko. Mu ne ma mais garaawul sax, man sama jëkkër procureur la, Kaolack la nekk. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dina la utal carte d'identité. Ma ne ko waaw. Léegi ñu eggi kër ga, ma xool kër gi, liggéey bi arrangé na ma. Ma ne ko waaw, suba le 22 dinaa xëy si, mu tombé vendredi. Ma liggéey vendredi, samedi, dimanche, mu nekk sama dimanche. Ma toog lundi, ma xëy si di fa liggéey, di fa liggéey ba samedi le 30. Léegi bi ma liggéeyee sama liggéey ba pare, dem si douche bi. Si douche bi la ma wax ne foofu ngay summeekoo, foofu ngay solo, foofu ngay sangoo. Man tam ma dem, aw ma si kër gi soxla. Su ma liggéeyee ba pare, si douche bi laay dem summeeku, sangu, solu foofu, ñëw ne ko fekk ko moom ak doomam ci salle bi ñu toog wala si néeg bi. Ma ne leen maa ngi dem ba suba. Ñu ne ma waa, amul problème, ba suba. Léegi ma ñëw samedi, liggéeyal ko ba ngoon di wàcc, mu fëgg ma si douche bi ne ma Awa. Ma ne ko ah. Mu ne ma pare nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma soo paree nga ñëw fekk si ma sama néeg. Ma ne ko waaw. Léegi bi ma paree dem néegam, mu ne ma toogal ba ma wax téléphone ba pare. Ma toog ba mu wax téléphone ba pare. Mu ne ma Awa. Ma ne ah. Mu ne ma yow yaa defar néegu sama doom? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, am na lu xew de. Ma ne ko lan moo xew? Jàmm? Mu ne ma waaw, parce que sama doom nee na barki dem ba léegi moo ngi wër ay chaîne am. Ma ne ko seenu lan? Mu ne ma
Moom doomam bi doom bu mag la.
Doom bi dafa, waaw, doom bu mag la, mooma mag sax la wax. Doom bi dafa am doom.
Yow gis nga doom ji?
Fa laa nekkoon, gis naa doom ji. Doom ji dafa am doom da 3 mois. Léegi mu ne ma sama doom nee na ñaari chaîne am moo réer. Ma ne ko ñaari chaîne am? Mu ne ah. Ma ne ko seenu lan la? Mu ne ma seenu or. Ma xool si ko, ma ne ko ah, man de xamewuma or ak plaqué parce que aw ma or, waaye am na ñaari seen yu ma gisoon foofu de si néegam. Mu ne ma waa, seen yooyu la. Ma ne ko waaye moom la, moom sa doom moo ma ne su may defar, su ma gisee bagage ci kaw table bi naa ko jël def ko si pañeem. Mu ne ma léegi yow ji gis nga or yi? Ma ne ko xaw ma or la wala plaqué, mais gis naa chaîne. Mu ne ma ñaari chaîne la. Ma ne ko léegi dugal naa ko si pañe bi. Mu ne ma demal si pañe bi nga seet fañ ko dugaloo. Ma dem si pañe bi, ñëw ne ko ah yaay booy, man chaîne yi gisatuma ko ci pañe bi. Mu ne ma loolu mënul nekk. Ma ne ko ah, mënul nekk, lan nga bëgg a wax foofu? Mu ne ma seen yi nga ne yow yëkkati nga ko ba dugal ko si biir pañe bi. Ma ne ko du ma fen, jël yëkkati naa seen yi, fomp, dugalaat ko si pañe bi, ndax moom moo ma ne soo gisee dara fi dugalal ma ko si pañe bi balaa muy tasaaroo samay bagage. Mu ne kon nekku fa, loolu mënu nekk, nañ woo gendarmerie. Ma ne ko waaw, xaaral ma jël sama saak sax, parce que yéen mën naa aw ma fi benn bagage daal. Jël saak bi ma yore woon teg ko sama kaw, ne ko waaw, wool gendarmerie, maa ngi lay xaar. Après ma woo sama copain bi, ne ko man dama am problème, fekk sama doom maa ngi ko bàyyi crèche. Moom man waxuma ko sax ne damaa am doom, mais nee na ma laajte na ma ndax am nga doom. Man ko waaw, mais waxuma ko ne moo ngi fii. Léegi ma woo sama copain bi ne ko dama jëlali ma sama doom yi école bala, ndax dañ ma ah fii kat dañ ma fi accusé sàcc.
Sama copain bi ne accusé sàcc. Ma ne ko waaw. Mu ne ma laay waa garaawul, bàyyi loolu. Ma toog muy baagante di woote, di woote, di woote. Ma ne ko yaay booy, mu ne ah. Ma ne ko dafay guddi te damaa bëgg a dem. Woo nga ay gendarme? Mu ne ma waaw, woo naa ay gendarme. Ma ne ko dama bëggoon sax ñun ñëpp ñu ànd dem gendarme, man, sa doom ak tailleur bi, ndax tailleur bi mu ngi si biir kër gi, ak man, ñun ñëpp ñu ànd dem gendarmerie. Mu ne ma non, doo ma wax lu may def. Ma ne ko waaw, kon baax na, xaar ma xaar gendarmerie. Ma toog depuis 6 heures ba 20 heures, ma toog di xaar. Mu woo xale yu góor yi, kenn ki moto la yore, kenn ki mu luyee cak-cak, mu di ko expliquer, di ko expliquer côté Africa 7 rajo bi foofu noonu la. Léegi mu di ko expliquer, di ko expliquer, di ko expliquer ba xale bu góor bi ñëw. Li Yàlla li muy def, ma toog, xale bu góor bi njëkk a dugg dafa yore moto, keneen ki ci topp Lamine la tudd, courtier la fii Liberté 6, day joxe jànk, xam na ma. Mu ñëw si biir, ñu wax seen wax ba pare, ñu woo ma pour ma ñëw ci salle bi. Fekk maa ngi toog si cour bi, si lii fauteuil yi. Ma ñëw, ñu ne ma ana femme bi? Ñu ne maa ngi nii. Mu ne ñëw leen na woo ko mu ñëw. Ma ñëw toog, mu ne ma yow yaay jànk bi liggéey fii? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dafa am chaîne bu rëy fii. Ma ne ko ah, loolu lañ wax. Mu ne ma yow nga ne gisoon nga ko? Ma ne ko du ma fen, gis naa chaîne, mais xaw ma ndax chaîne or la wala plaqué, parce que aw ma ko. Mu ne ma demal nga wër chaîne bi fi mu nekkoon. Ma ne ko man dem naa wër ko, gisuma ko, mais mënu ma génne lu ma gisul. Ma ne ko yéen sax ay lan ngeen? Mu ne ma ñun ay gendarmerie. Mu ne ñoom ay gendarmerie lañ. Ma ne ko yéen ay gendarmerie ngeen? Mu ne ma waaw. Ma ne ko gendarmerie? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man léegi gisuma chaîne. Ñu ne ma di nga génne chaîne bi. Ma ne ko lan laay génne chaîne? Damay jël loo xamante damay génne.
Te ñoom biñ la ne ay gendarme lañ, wanuñu la carte, wanuñu la dara.
Wanuñu ma dara. Léegi ma ne ko man naka laay génnee chaîne boo xamante ni nii man jëluma ko, xanaa dama koy luxus. Mu ne ma di nga génne chaîne bi. Ma ne ko sëñ bi, man gisuma chaîne. Mu nekk di wax ak ñoom, di kii di kii, yóbbu ma si néeg bi, wax yuuxu. Xale bu góor bi ne ma génne chaîne bi. Lamine xam na ma. Ma ne ko Lamine, yow gendarmerie nga? Mu ne ma non non, du ma gendarmerie, damay joxe jànq, kii mooy gendarmerie. Ma ne ko kii niroo na, def na ay rasta, wat bopp bi, xale bu góor bu bizarre boo xam ne man bi ma ko xoolee sax ñemewu ma ko. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ah. Ma ne ko man de liggéey rek moo ma tax a jóg, si diggante séeréer ak tukulóor. Su fekkee ne li muy wax ni man maa ko jël, yal nañu Yàlla atte te nañu na ma yóbbu gendarmerie. Man bañu ma mu yóbbu ma gendarmerie, nañ dem. Mu ne ma yow da nga, mu tontu ne ma da nga foog ne gendarmerie moo gën a oyof si yow, te ngaa génne seen bi balaa ñuy egg gendarmerie. Ma ne ko yóbbu ma gendarmerie, man gendarmerie laa bëgg a dem. Mu ne ma déedéet. Léegi ñu toog di waxtaan noonu, ma ne ko sama copain bi di ma woo pour ma expliquer ko, xam nga seen kër amul réseau, may génn pour wuyu téléphone. Mu ne ma moom femme bi awa foo jëm? Ma ne ko damay wuyu téléphone. Kuy daw dina ko wax ne damay wuyu téléphone wala est-ce que dinaa wax ak moom? Mu ne xale bu góor bi dawal jàpp, dawal topp ko, moo ngay daw. Fekk maa ngi si buntu bi de, mu daw, xale bu góor bi daw dikki. Xam nga këram booy dugg dafa am ay escalier, ay escalier. Mu dugg, mu xale bu góor bi di wàcc, tombé ma nekk si buntu bi rek, mu jàpp ma. Ma ne ko lan la, fu ngeen may yóbbu? Xanaa yéen da ngeen ma bëgg a rey? Lii lan la? Bàyyi leen ma, bu leen ma rey. Mu ne ma dang moom femme bi de mu yuuxu si kaw, wuy dafa sàcc, sàcc la, moo ko sàcc, moo ngi daw. Ma ne ko fan laa daw jëm? Ñaari ponk lu góor mun naa leen romb di daw, fan laa jëm? Bàyyi leen ma waay, bu leen ma rey, da ngeen ma bëgg a rey xanaa? Man sàcc indiwu ma Dakar. Xoolal femme, xale bu góor bi jàpp ma, jàpp sama fii, may dire ak moom noonu rek, mu summi sama mbubb mi, summi sama cité bi, dindi sama perruque bi, mbedd mi fees dell ak ay nit, ñu yuuxoo ma, di ma dóor, di dugal ba si biir, jàpp seen coon ci di ma ko teg ne ñoom ay policier la te gisuma. Ñu ne ma soo fi nekkee di def lii, dañuy woo sama, damay woo sama chef mu ñëw jël si la. Ma ne ko ma nga woon sa chef nga ak gendarmerie, auto gendarmerie ñëw yeew ma, dugal ma si.
Oto nga subir ak ñoom benn maltraitance quoi.
Waaw, ma ne ko yow ngeen woo gendarmerie ñu ñëw kii ma yóbbu ma, man moo ma gën a loon gàcce gi ngeen ma def tey. Sumi biñ ma sumi, est-ce que moom xalaat na ne nit dina ma photo dugal ma si réseaux sociaux yi? Lan moo si leer? Donc lépp laa wax gendarmerie bi. Léegi si suba bi ma xëy ñibbi, mu ne ma moom xale bu góor bi mu ne ma léegi yow dañ lay bàyyi ay 22 heures yooyu. Mu ne ma léegi yow dañ lay bàyyi, dimanche nga ñëw nga liggéey si, ngay wër seenu or yi ba une semaine. Une semaine bu jotee te gisoo chaîne or yi, ñu am nuñ def ak yow. Ma ne ko waaw, garaaw, mën naa fexe ba génn si biir kër gi rek. Ndeke nee na Lamine wax na ko ne xale bu jigéen bi biñ la indil dafa dof, warul, maanaam moom daf.
Léegi ñu tag tage la yow ko ne sax say faculté.
Maanaam wëruma quoi. Waaw, ne damaa dof, wëruma. Léegi bi mu ñëwee mu ne dañ ma ne yow da nga dof. Ma ne ko yow suñ la waxoon dama dof, ma def ak yow une semaine, yow su ma defee ak yow 3 jours tey war nga xam ndax dama dof. Yow yaa ngi may yónni ay Wave, ma la koy jëlali, nga ma yónni ay Orange Money, ma la koy jëlali, nga ma yónni marché, may ñëw di la toggal, di la defaral sa kër ba mu baax, may wàcc di la tàggu di dem ba 9 jours que nga naan ma man dama dof. Est-ce que yow su ma dofoon war nga ko wax, war nga ko xam wala waroo ko xam? Nii la fa demee. Mu ne ma Man daal Lamine moo ma ne da nga dof. Ma ne ko loolu yëpp waxuma ko, sa chaîne jëluma ko. Ci laa xëy ma ànd ak sama magu sama mag sama jëkkëru raq bi, ñu ñëw porte plainte. Mais bi ñuy porte plainte tamit, waa ji ma porte bi ma bindal plainte bi daf ma ne yow nga ne femme ban ngay liggéey? Ma wax ko turu femme bi, mu ne ma doomam tuddul diw. Moom ki ma bindal plainte, ma ne ko waaw. Mu won ma photom ne ma kii la, ma ne ko kii la. Mu ne ma si étage bi lañ dëkkoon. Ñoom nii la ñuy def si étage. Moom bu dëkkee si kër day def foofu ay weer du fay. Léegi day déménager waat demaat feneen, du fay jànq, du fay kër appartement. Nii lay def. Ma ne ko, ma tontu ko ne su fekkee si man la ko bëgg a fayee, xamul ku mu laal. Nee naa ko man bi ma jëlee, nee naa ko problème mosuma ko am. 2007 laa commencé liggéey fii ba heure bii, kenn mosuma fee jiñ sàcc. Tey jii patron yi ma topp yëpp, tey suñ ma gisee dinañ ne kii lu tax ñu jiñ ko sàcc. Man sàcc indiwuma fi, daan sama doole. Su ma xëyee damay sang sama doom ba mu set, dem yóbbu ko école, ñëw liggéey. École bi ma ko crèche bi ma ko doon yóbbu guddeem moo tax ñu dàq ma, ne ma munuñu laa téyel sa doom ba 18 heures. Ma jël ko fa yóbbu ko feneen foo xamante ni ñoom mun nañ la téyel ba 20 heures. Pour lan? Bëgg liggéey. Ma koy defaloon, man maay jox sama bopp paas, du ma jox paas. Su ma xëy see dinaa ko liggéeyal liggéeyam ba mu baax, ma dem wàcc. Aw maag moom benn problème. Lu ma sant dinaa ko defaral, ah, lu mu bëgg dinaa ko defaral. Balaa may wàcc sama liggéey day mat sëkk. Ma ne ko sa liggéey jeex na, mu ne ma waaw, may doog a wàcc. Aw maag moom benn problème. Si douche laay sumee ko, foofu laay solo, samay bagage foofu la ñuy nekk. Soxlawuma seen kër. Xam nga lan laa bëgg, lan laay def si biir kër gi? Parce que waañ bi moo ngi nii, kër ga kii baa ngi nii, néeg yaa ngi nii. Su ma xëyee dinaa dugg si néeg yi defar. Te ñoom man li ma gën a jaaxal, dafa am ni këram dafa am caméra de surveillance. Ma ne ko danga ma jàpp nga indi ma sa kër, ma won la respect boo xam ne du ma siggi xool la, du ma wax ak yow. Soo ma waxee dara, am na benn jour ma togg fa ceeb, mu ne ceeb bi dafa wow, munuñu ko lekk, nekk foofu di wax. Ma ne ko baal ma parce que jën bi dafa cher. Xam nga wax naa ko lool. Léegi kon dafa jàpp que ni rek kii dafa nooy bopp, war naa mën a dox si kawam, te xamul ne man dama yàgg fii, façon kanam bu ne gis naa ko, façon nit ki na liggéey naa ak moom. Ça fait 2007 ba léegi maa ngi liggéey.
Léegi ñu lay laaj yow ban appel ngay lancé nguur gi fi mu toll nii ci situation yi nga xam ne yéenay jóge dëkk ba di ñëw di liggéey, situation yi ngeen di dugg, yan ban appel ngeen di lancé, seen cri du cœur?
Metti na. Donc yow soo nekkee si kër yi di liggéey, yow suñ demee sa kër, buñ la gisee, yow boo nekkoon sa kër, yow ñoom suñ la fekkoon sa kër dinañ la respecté. Nee naa leen man sama kër bu ngeen demee, xam nga lan lay bañ? Nekk fii di taxawaalu wala may def naka su dul noonu. Munoon naa ko de, mais du ma ko def. Dama ñëw pour liggéey, mais soo ma fekkee sama kër di nga ma respecté, manqué wul dara. Sama bi problème bi amee, sama tonton bu bokk ak sama yaay ndey ak baay, homme de tenue, moom laa woo. Moom mu ne ma dama amul jot temps yi, dama nekk si élection yi, moo tax mënuma ñëw foofu. Mais métti na parce que booy liggéey si kër yi duñ la respecté, duñ la faale. Yaa ngi dégg, dinañ la teg jàmm. Dañuy am gan sax, suñ la rombee duñ la nuyu, bëgg yow nga ñëw yëkkati dox jox leen ñu naan. Dañ lay romb di la dëgg, duñ la nuyu de, mais yow yaa leen di teral parce que yaa leen di toggal di leen ko jox, yaa leen di may ndox ñu naan, fruits yi ñuy lekk yaa koy defal. Kooku soo ko rombee sax siidee nga koo nuyu. Pour lan? Léegi damay ñaan nit ñi buñ fekkatee jànq si biir kër gi ñu jox leen seen gëdd. Jànq du jaam, du doomu xaj boo xamante ne ni day taxawaal wala day def dara si kër gi. Nit la comme yow, def ko comme man. Man am na ñoo xam ne patron yoo xam ne dañoo baax. Man suñ ma gisee ñuy wax tey, patron yi ma jaar jaar yëpp yëpp yëpp, suñu wootewee dinañ xam ne que man liggéey rek moo ma tax a jóg, du ma manqué kenn respect si biir këram. Man bañ naa ko sax, su ma nangee di werante ci yow si biir kër gi, damay jël sama bagage. Xam nga lan laay bañ? Fekk naa ne sa biir kër maa ngi xuloog yow, du ma ko def. Su ma ñëwee sa biir kër di la liggéeyal, di la liggéey, soo gisee man bëri naa ay place de. Tey jii dinañ ma gis si télé bi, ñu ne ah kii de diw la, liggéeyal na ma, mais kenn mënu la wax ne def naa ko lu ko métti si këram wala jël naa alalam. Tey jii damay toog sax, sama patron yi nga xam ne dañ maa bàyyi, dañ may woo téléphone pour ma ñëwaat ci seen biir kër yi. Loolu ku dëng du ko def, ku jub moo koy def. Bañu ma ñu man bañu ma sa génni télé de, mais dama dem police gendarmerie ba pare ba ñu woo ma tribunal. Moo tax ma naan du ma wax parce que bi fee toog naa fa lu yàgg di gis ngeen di ñii di daw, mais man du ma daw parce que sama patron bi gis na ma, mu ne kii tilim na, ñaaw na, salte na, donc mën naa koo taqal ba am si moom li ma bëgg, mais munu ko. Samay mbokk suñu ñëwee taxaw dinañ xam ne moom man maa ko gën, moom gënu ma.
Yow fi mu toll nii kon daal yaa ngi xaar yoon def.
Maa ngi xaar yoon def liggéeyam parce que woo nañ ma, wooyeguñ ma, mais dañ ne suñuy dossier tribunal moom moo ñuy atte. Maa ngi xaar parce que moom Biñ demee ba si biir, moom sam patron daf ma woo ne ma diw, ma ne ko ah, mu ne ma man dama bëggoon affaire bi yem fii, man du ma porte plainte nit. Ma ne ko nañ topp dossier ba mu jeex. Ma ne ko man soo bàyyee rek man du ma la tëral. Tey jii su ma demee ba am ndam ci kawam, dama koy baal lépp. Xam la moo tax damay sóoraale ëllëg ma am problème. Yaa ngi dégg? Bugguma ñu def ko dara, mais man nañ na ma setal sama der que man du ma sàcc, dama ñëw pour daan sama doole. Te tey jii samay patron bëri naa ay patron yëpp, suñ ma gisee ñoom ñu wax seen diggante ak Yàlla rek, dinañ xam ne kii dafa téye loxoom. Parce que man déjà man ay colonel laay liggéeyal wala ay gen wala ay commandant. Man dama am chance di liggéey ñooñu. Parfois damay def, am na kër goo xam ne dama bàyyi foofu seeni doom yi dañuy jooy pour ma ñëwaat, mais du su ma jógee daal pour liggéey man. Waaw, nañ ma fay sama xaalis. Mais liggéeyloo nit ki ba weer bi dee, wax naa ko sax, nee naa ko yow da nga may jaay ji ko wuyu, da nga ma liggéeyloo ba weer bi dee nga war ma fay, fayoo ma. Mu ne ma nii 9 jours nga fi am. Ma ne ko waaw. Mu ne ma 8500, mën naa laa may 20 000. Ma ne ko man soxlawu ma nga may ñaanu ma la. Xam nga lan laa soxla? Sama ñaq nga fay ma ko. Man soxlawu ma. Mu ne mënoon naa laa jiñ téléphone wala leneen wala leneen, mënoon naa wax ne jël nga sama téléphone wala leneen, mais or la. Ma ne ko man dama xam luy or. Man plaqué bu kii sax boo ko tegee ak or xàmmewu ma ko, parce que aw ma ko. Loolu taxul ma jóg, parce que mënu ma ko liggéey ba am ko ci liggéey mbindaan. Mënumaa liggéey liggéey mbindaan ba am ko or. Xanaa ma am mbokk boo xamante ne nii am na mu may ma ko, wala may liggéeyal nit sama liggéey mu bëgg ci man may ma ko. Sinon man mënu ma liggéey or fii, aw ma ko, te du ma ne am naa ko. Léegi nag du ma daw, du ma fu ma woo dinaa ko wuyu. Jëluma, jëluma, gis naa, déplacé naa, teg naa ko fam ne woon, mais jëluma. Fu ma woo nag ma wuyu ko. Loolu mooy affaire.
Yaay maamu ki nga xam ne mooy Awa Ndiaye, dafa liggéey ba weer dee, fayuñu ko, ba pare ñu boole ko ci bëgg ko jiñ sàcc. Ñu lay laaj yow ban appel ngay lancé déjà nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo leen mën a jàppale pour ci situation yi nga xam ne ñi ñëw di daan ci seen doole moom la ñuy dund.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen sant, di leen gërëm, di lancer appel nguur bi. Nguur gi na dimbale jànq yi. Jànq yi sonn nañ ci kër yi. Jànq yi dinañ leen ber te ñoo leen di toggal, ñoo leen di fóotal, ñoo leen di raxasal, ñoo leen di defal lépp. Ñoo mënuñu dara ci seen biir kër yi. Jànq yi ñoo leen di defal lu ñu def ci kër gi, jànq yi la. Kon nag nuñ koy waxee ti, nguur gi, état na dimbale jànq yi. Jànq yi sonn nañ ci kër yi, jànq yi torturé nañ leen ci biir kër yi, jànq yi si jiñ nañ leen sàcc ci biir kër yi, jànq yi violé nañ leen ci biir kër yi, jànq yi lu nekk looy jànkonteel rek, looy gis lu métti rek, jànq yi jànkonteel nañ ko ci biir kër yi. Na état dimbale jànq yi. Ay nit lañ, ay doomi aadama lañ, ay jullit lañ, te kenn ku ci nekk da ngaa yoroon sa carte, jàppale leen ndax loolu la ñu soxla ñoom. Kon nag bu ñu leen falee, nañu gestu askan bi, dimbale askan bi. Dégg nga, ñun nag, man nag li ma ciy wax moom, kii wax na lépp ba pare. Su mu nekk nii tribunal la ñuy atte, bëgg na moral pour ñu baal ko, baalu baalewuñu, ndax bu fekkoon ne bii nii dafa yem ci accusé ko rek sax mun nañ koo baal. Wante comme que da koo owal ay bandi ñu ñëw sonnal ko ca biir kër ga, torturer ko ca biir kër ga, du ñu baale. Lu ñu yoon may ñu jël. Gis nga kii nii, maag maama ma bokk ndey ak baay, maama mooy suñu taaw, man dongu la am fii Dakar. Su duggoon ci yu ñàkk fayda, man magum jëmm laa, xejuma ci yu ñàkk fayda. Kon du ma jaral may déplacé ak dérangement di ñëw fii nii. Wante nag dama koo xameewut ci ñàkk fayda, xameewu ma ko ci ay yooyu noonu, ndax yàgg na fi te mosu koo def. Macky Sall nag maa ngi koy lancé appel na jàppale jànq yi. Jànq yi sonn nañ ci kër yi, torturé nañ leen ci kër yi, dee nañ ci kër yi, te ñoo yore seen liggéey. Loolu rek laa ci amoon lu may wax. Jërëjëf.
Jànq yi sonn nañ ci kër yi, yéen ñoo ko déggandoo. Gis ngeen li nga xam ne moom la ñuy nekk di dund. Jiñ nañ fi sàcc, sàkku nañ fi xale, te lépp ngir seen ñàkk rek la ñu ñëw ci ut si fii si Dakar. Kon yéen a gis ngeen ko, nee nañ ñi ngi lancé appel nguur gi mu jàppale leen ci lii nga xam ne moom la ñuy nekk di dund ci biir kër yi, di continuer di lancer message. Te ñoom fas yéene nañ sax amal benn conférence de presse ngir gën a wax lii nga xam ne moom la ñuy nekk di dund ak di ko jànkonte ci liggéey yi ñu nekk di def. Di leen remercier yéen ñi ñuy suivre ci Actu 221, di leen jox dig daje très bientôt sur votre site.
A221, une autre vision de la télé.